Mbàkke Mbàkke da koy nduru ci wax ja, ci jëf ja, ci xam-xam ba, waaye itam ci yar wa ak ca ragal Yàlla ba. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Saliou Mbacke lañ leen indil, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, sëtuk Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bi, waaye tamit sëtuk Serigne Touba bi nga xamante ni réew mépp jamono ji seen xel du dem ci lu dul màggal Touba bu jamono ji jotee. Mbokki internet Allô Sénégal, jëmm ji ñu leen indi di Serigne Saliou Mbacke, xam nañ ko ci xam-xam, dëgg la, xam nañ ko ci njariñ lu baree bare, dëgg la, waaye tamit xam nañ ko ci ragal Yàlla, ndax ñi mu jëflanteel, ñi mu dig li mu leen dig, ñi mu defal, xam nañ ni wax dëgg Yàlla boroom xam-xam la, te bu jëfee rek ñu xam ni donn na ay jikkoy jikkoy jikko ca maamam, donn na ay jikkoy jikkoy jikko ci ay turandoom. Serigne Saliou Mbacke mi ñu leen indil tey dafa am lu mu waxoon ci Ousmane Sonko, ñu toll fa dinañ leen dugal VAR bi, ndax moo njëkk a wax ca Touba lañ ko seet si woon. Maa ngi koy fàttaliku boobu ay at wala sax ay weer ci ginnaaw, mu ni Ousmane Sonko li ma gis ci moom, élection yi boo moytul ci kaso la koy fekk, mbaa mu fekk ko ci biir bàmmeel. Ñu dawal ay weer, ma ñëwaat ci moom, mu ni ma: Lamine, li ma la waxoon ba léegi mi ngi fi, ndax Ousmane Sonko gis naa ni ba léegi mënta mucc ci kaso bi. Toll nañ foofu, waaye neewoon na ay sarax moo ko cay génne. Sëriñ bi dañoo dikk ngir jël si loolu. Gis nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang arrêté nañ ko ak ñeneen ak ñeneen. Dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi, ndax gisoon na ko te waxoon na ko itam. Gis na leneen loo xamante ni mi ngi ñëw ci mbëkk mi. Coow li bari na, waaye sëñ bi neewoon na na ko gonoy may bopp, ndax nawet bi ñu ñëw am na lu mu àndal, te li ko waral du lenn lu dul élection yi ñu jëm. Am na coow lu bari lu war a jugaat ci réew mi. Ñi ngi xaar sëñ bi àddu ci, ndax sëriñ bi tamit dina àddu ci leneen ak leneen ak leneen li war a xew ci réew mi. Tey émission bi ay révélation dina ci bari de, waaye tey émission bi ardu dina ci bari, ndax sëñ bi ni mu génnee tey, bu ngeen ko xamee xam ni génn na ci beneen façon bu mu daawul génnee. Mu mel ni tey am na leneen lu mu war a wax, na ko sénégalais yi bàyyi xel. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Saliou Mbacke mi réew mépp jox bopp jamono ji, ndax lu mu wax mu am, lu mu wax Sénégal teg ci suñu bët. Mu mel ni jamono ji asraar daf ko téye ci loxoom. Mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mbacke Balla, bismillah.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, moo tawfiqal ñëpp, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa bitim réew, di ñaanal ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, suñu borom génne leen foofu, ak ñi nga xam ne seeni bopp dafa diis, suñu borom fëgg seeni bopp.
Amiin waay.
Seen njaboot. Di ñaan si réew mi jàmm, di ñaanal waa bitim réew jàmm. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Moussa bu fa nekkee danga may dugalal vaar yi, waaye balaa boobu faw ñu dikk ci, ndax sëñ bi gis gi ngay gis, nee nañ seetatoo, ndax mën naa nekk nga gis nit ki rek jàkkaarloo moom di ko wax, wala nga dégganteeg nit ki jàkkaarloo moom, dégganteeg nit ki téléphone di ko wax loo xamante ni sax ñëwagul ci moom.
Waaw Lamine, ginnaaw ba ñu xamee lu baree bari.
Waaw.
Biñ tollee si jàng dem jàngi.
Waaw.
Biñ tollee si gëstu xam-xam dem gëstu xam-xam. Muy wàllum seet yépp nag.
Waaw.
Suñ borom dogal na ne bu dee da ngaa nekk, bu dee nekkoo koo xam ne dañoo jàkkaarloog moom, am na yoon woo xam ne dañuy seet ak dañ jëflante ak yow.
Waaw.
Bu dee da ngaa bëgg ku la listixaaral, ñu listixaaral listixaar bu leer.
Waaw.
Bu dee da ngaa bëgg ku la seetal, ñu seetal la seet bu leer.
Waaw.
Te Lamine, li ñuy jëflanteeg nit ki di ko seetal, nekkul loo xam ne lu ñu tàndu lay doon.
Waaw.
Dañ koy wax lu wér loo xam ne lu nit mën a teg loxoom la.
Dëgg la.
Dañ koy wax loo xam ne tamit lu nit mën a jàpp loxoom la.
Waaw.
Dañ koy wax loo xam ne lu mu dund la, lu mu gis la, lu paase la.
Ci seet.
Ak lu ñëwagul ci si muy si seet mu ak listixaar. Lamine, Yàlla xam na ne su ma bu ñu te wax naka sul noonu, mën naa ne lañ bu ñu doon génn ñett ñi dàq seet Sénégal.
Waaw.
Du ma génn ñett ña. Du ma ne ko, du ma ne maa ko dàq nag, ndax maa ko dàq su ma ko waxee day mel damay bàkku.
Ndeysaan.
Waaye seet suñu borom may na ma si loo xam ne képp ku ma ko jëflanteel, yaakaar naa di nga xam ne ki nga daan jëflanteel si mbirum seet ak sëñ Saliou mi wuute na.
Wuute na.
Ndax dafa am loo xam ne da nga koy doon si deret, doon ko ci xam-xam, doon ko ci leneen leneen.
Waaw.
Loolu te loolu suñu borom dañu ko may. Ginnaaw bi ñu ko doonee ci deret, doon ko ci lu baree bari, gis ak muy wàllum gis. Suñu borom dafa dogal bi ñu tollee si njàng ñu jàngi ko.
Waaw.
Sëriñ bi tamit jox ñu ay ak kàggu goo xam ne lu baree baree bari si lañ koy fekk.
Bëri na ci ay mbóot.
Waaw kay.
Sëñ bi, ku la xam xam ne jamono ji nekk ko fi woon, génnoon nga, yaa ngi woon ci àll bi di renouveler sunguf si, reen si ak leneen ak leneen ak leneen. Sëñ bi, sunguf yi nga xamante ni indiwaat nga ko te muy ubbi nit ki, fa laay dikkee, ndax ñi tëju bëri na, sëñ bi.
Waaw Lamine, gis nga ab sëriñ.
Waaw.
Day ñeme àll.
Waaw waaw.
Ndax loo xam ne si nga juddoo, si nga yaroo, si nga màggee.
Waaw.
Muy ab àll.
Waaw.
Suñu baay ak suñu maam yëpp nekk si, moo tax ab sëriñ dafa day ñeme àll.
Waaw.
Boo dee xool bi nawet bi tàmbalee ba si ba léegi, lu si baree baree bari nit ñi dañuy woo, lu baree bari duñu jot. Lay waral duñu jot nag mooy àll bi ñu nekk mooy tax duñu am jotu tontu ñëpp.
Waaw.
Képp koo xam ne nag say yóbbante yeex na wala yooyu, nga xam ne àll bi ñu nekk la. Xam naa sax di ngeen ko woon ñu gis ko mu gën a leer.
Waaw.
Ñu xam ne ñun li nga xam ne suñuy waajur ak suñu maam moom lañ fi bàyyi woon, muy bay ak leneen lu demee ak jàngale ak yeneen yu demee nekk noona, si lañuy dox.
Dëgg la de.
Ndax maanaam nit ki lépp loo war a def ak fépp foo mën a dem, sa cosaan bu ko faat, bu ko bàyyi ginnaaw. Bis boo ko bàyyee ginnaaw rek, cosaani jàmbur ngay dem, te cosaani jàmbur boo fa demee da ngay mujj ñàkk booba, ñàkk sa cosaani bopp. Kon nit ki lu metti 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 metti, bul fàtte sa cosaan. Te ñun ñu ñuy wooyee du ñu tuddee sëriñ.
Waaw.
Suñu cosaan bay la ak jàngale.
Waaw.
Lu mu rëy rëy rëy, nañ fexe ba nañ dellu su cëslaay la. Cëslaay la mooy si suufa suufa suuf.
Waaw.
Di bay, di jàngale, leneen looy def nag doog koo def. Ndax maanaam mbay moom ñu nekk ak tool yooyu ñu nekk, sunguf su baree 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 bari si lañ koy xam.
Waaw kay.
Fi ñu toll nii am nañ sunguf soo xam ne boo tëju woon ba gën a tëju, gën a tëju Sénégal ba mënoo am benn si kees miskit.
Waaw. Waaw.
Wallaahi buñ la ko sangee 7 fan ngay nekk di nga ubbee ko mu jaaxal la. Am na sunguf soo xam ne kattan sunguf kattan la.
Waaw.
Maanaam dañ koy jël am luñ ko booleel si bëy.
Waaw.
Jox la ni bëy di def, bu yéegee wàcc, yéeg wàcc, suñ borom dina def ba nga mel noonu.
Laa ilaaha illallah.
Te li gën a doy waar mooy mbirum gaaw a àgg ak yooyu moom dañ koy jëlee fële.
Waaw.
Bu dee tamit koo xam ne dafa tëju, boo tëjoo, tëju mooy dem ba mënoo am doom. Am na sunguf soo xam ne dañ la ko jox nga naan ko, am na loo xam ne moom lañ la jox nga sangoo ko.
Waaw.
Incha allahu rabbi balaa man 3 weer suñ borom dina def nga war na lor.
Alhamdulillah.
Sunguf daal lépp loo xam ne dañ koy bind si lasaraar, dañ koy def si sunguf.
Ok.
Waaw, loolu moom suñu borom defal nañ si tawfeex, te képp koo xam ne jëflante nañoo ak yow si loola, xam nga ne suñu borom defal nañ si tawfeex. Te ñun suñu mbir génnul alxuraan ak sunguf.
Waaw.
Alxuraan ak sunguf, même sunguf si ñuy def sax day am loo xam ne alxuraan lay àndal.
Waaw kay.
Kon loolu lañ daal lañ doon lañuy wax sunguf si.
Mais sëñ bi, da nga wax léegi ne nañuy dem ci racine yi, nañuy dem ci cosaan la. Te yow buñ toppee say cosaan, li nga xamante ni moom moo tax sénégalais yépp xam la, mooy sa ndonok maam li mu jëkkati ci loxoom teg ko sa loxo, muy fas gi nga xamante ni nee nga ba nga génnee ba léegi bu ñetti nit taxawee ne la gisuñ ci njariñ nga bàyyi koo génne.
Waaw, xam nga fas gi dafa nekk loo xam ne mosuma koo leeral.
Waaw.
Naa la ko leeral tey mu gën a leer, ñëpp xam ko.
Ndeysaan.
Lamine, dañoo nekkoon ci daara Sëriñ Saliou.
Mbakke.
Néewoon fa lool nag. Si ñu bokk si guy mbind. Bañ fa nekkee demoon ba jàng alxuraan ba wattu alxuraan ba noppi. Bind kaamil. Def lu baree bari.
Waaw.
Biñ ñëwee nag ñu bokkoon si sët yi sëriñ bi xam ne si mag ñi lañ bokkoon.
Waaw.
Sëñ bi kontaan lool, daan ñu jox ak xéewal googu. Bu ñu joxee ginnaaw ba mu joxee xéewal gi, boole seeg ay ab mbind mu dëgër.
Waaw.
Ak ay mbir yu dëgër dëgër dëgër.
Waaw.
Daal ñu koy boole jox ñu ko.
Ndeysaan.
Loolu sëriñ bi joxoon nag, si lañuy continuer di faj nit ñi, di dimbali nit ñi, képp ku ñëw.
Waaw.
Suñ borom ne defal tawfeex na.
Alhamdulilahi rabbil.
Ndax la nekkoon sëriñ bi lu si bëree bari, lu si bëree bari gëstu nañ ko ba mi ngi suñu loxo bii. Lépp loo xam ne sëriñ bi da ko doon def si su demee ne ko noona ay waaf mbirum rab.
Waaw.
Ay mbirum dof ak yeneen yu demee ne ko noona.
Waaw.
Loolu Lamine, boo jàppoo sab dof, boo ko yeewee si oto, boo ñëwee bu dee ñibbi yàgg nga may ànd doxi soxlaam. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax. Fas gi nag si li muy dox lu baree baree bari.
Waaw.
Mooy mbirum néew kattan, koo xam ne boo dee sëy soxna da ngay gaaw a àgg.
Waaw.
Ak koo xam ne da ngay am jafe-jafe biir, ak koo xam ne da ngay am jafe-jafe ndigg.
Waaw.
Ak lépp luy xeetu lekk gu bon gu nekk sa ndigg.
Waaw.
Loolu la fas gi saafara. Te fas gi képp ñi ñu ko jox ñëpp nag.
Waaw.
Dama yàgg wax, tudd nañu si doom lu ne am nañ ko si fas gi.
Tawfiix rek.
Ndax fas gi dafa nekk loo xam ne ndimbalal mag la. Ak ndonal mag la. Ndonal mag nag xale du ko caaxaanee. Léegi-léegi nag nit mbir bu dana baax baax goo xam ne ku nekk danaan maaman maaman maaman.
Ok.
Waaye fas yi Sëriñ Saalihu Mbàkke di joxe.
Waaw.
Ku ko jël, nga xam ne Lamine wuute naag fas yi de.
Bokkul Bokkul de.
Wallaay wuute naag fas yi.
Waaye.
Te ñun joxe wuñ wëñ ak wëñ, fas lañuy joxe. Te fas képp ko takk di nga gis njëriñ la.
Mais sëñ bi, dañuy ñëw ci sa identité, maanaam loo xamante ni réew mi ndomba yi bari na, ku nekk a ngi takk ndomba 10 gaw sax gis naa ko fi, gis naa ñoo xamante ni 100 gaw la ñuy def, 100 gaw gis naa ko ci ndomba. Te yow sa ndomba juróom-ñaari gaw, juróom-ñaari pettaaw ñu bootal ko ko, njariñ li bari bañ tuddee ko ndomba ak tawfiix sëñ bi.
Waaw Lamine, ndomba ak tawfeex gi yaakaar naa léegi mënatuma wax émission te waxuma si.
Waaw kay.
Ndax damay dem damay am commande yoo xam ne man sama jëm bopp damay jaaxal. Ndax dama nan laa koy liggéeyee. Ndax Lamine, ndomba gi mi ngi def liggéeyam, liggéey boo xam ne si askanu Sénégal.
Waaw.
Yaakaar naa bu ko ñëpp amoon, Jafe-jafe ubbu dina jeex Sénégal. Ndax ndomba gi am na lu baree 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 bare lu si nekk loo xam ne kenn waxu ko. Ndomba gi lu baree bare mi ngi si kenn waxu ko.
Ku dem dikkaat Ku dem indi keneen.
Ndomba gi nag képp koo xam ne jox nañ la ko, man sax du ma si bëgg a wax. Ndax ndomba gi ñi ñu koy jox ñoom ñooy indi seeni morom. Amul kenn koo xam ñëw nit woo ñu ne ñu sëñ bi dama laa seetaan wala dama laa dégg. Nit moo ma booleeg yow ndax da nga kaa joxoon ndomba gi lañ may wax. Yaakaar naa nag loo joxe te baaxul kenn du la boole kenn. Te ñun ndomba gi dañ siy def bu baax a baax. Ndax waa Thiès foofu ngeen dëkk muy Thiès. Am na ñoo xam ne si armée bi lañ bokkoon. Keroog bi ñu ñëwee ne ma sëñ bi yaa wax ñu essayé ko, ma ne leen waaw. Keroog bi ñu ko jëlee dañ ma wax mooy ministre bi daa war a recevoir. Ndax lii ñun para yi ñuy takk, ñun lii la ñu war a takk. Paak ak tul lépp resee ay koo xam ne nga am jafe-jafe yoon di xëccoo suuf lu demee ni ki noona, wala ñu lay néewal doole fa ngay nekk, wala ñu lay néewal doole fa ngay liggéeyee, yooyu yëpp bu dee suñu borom dogal na ba nga am ndomba gi, suñu borom dina la defal tawféex.
Macha
Moo tax ñu tuddee ko ndomba ak tawféex.
Tawféex a tax réew mi xam ko. Ndomb ak tawféex gi lim ci def jéggi na dayo, li muy faj ci kattan jéggi na dayo. Sëñ Saliou Mbacke, mën naa ni côté boo laal da nga naan fii la mëne, ndax lim ciy def yéeme na, yéeme na, yéeme na. Dama bëgg a jàll ci lenn doog a dem ci actualité, te lenn li may jàll, ñi nga yàgg seetaan sama émission ak moom xam nañu ko, ndax mënuñoo def émission ba jàll te waxuñ ci li nga xamante moom mooy ndoxum siti yeeg hémorroïde yi nga xamante ni jamono jii ci réew mi buñ ko bàyyi woon ak moom mu jóge fi. Sëñ bi, faj gi.
Waaw, xam nga Lamine, xam-xam bu ne.
Waaw.
Ginnaaw ba si Yàlla may da ngay gëstu. Te nangu tamit ne boo dee gëstu da ngay nangu ne xaw ma dara. Suñ borom subhaanahu wa taala moo man, moo am doole, moo xam lépp.
Moo kattan.
Ñun nag ay jaam lañ, jaamaati jaam. Ginnaaw ba ñu suñ borom defee doomu aadama, jox ñum xel, ñu war a gëstu, war a am xam-xam. Lu baree bari si lañ ko gëstu si loola.
Ndeysaan.
Bu dee mbirum hémorroïde beeg yooyu, fu nekk danañ si Afrique ngir gëstu loola. Yaakaar naa jamono ji ñu toll nii, du ma ne maa ko fi dàq.
Ndeysaan.
Waaye samay faj ndoxum si hémorroïde. Képp koo xam ne jël nga ko, xam nga ne bii ak bi nga jël bokkul.
Bokkul.
Lamine, hémorroïde dafa am bu dugg ak bu génn. Léegi nag faf su kii bi boo ko jëlee, garabu hémorroïde boo ko jëlee, bu dee bi dugg, da nga gis ne boo ko jëlee benn yoon, day mel lu wunniwaat. Su wunniwaatee da koy si la koy lakk. Ba même pas 2 fan. Moo tax ñu koy joxe 9 fan lañ koy joxe. Am na ñoo xam ne 6 fan, am na ñoo xam ne 3 fan. Lamine, boo ko jëlee juróom, loo amoon hémorroïde ba mën a dox, soo ko jëlee 3 fan, boo xëyee dox say soxla.
Allahu akbar.
Boo amoon ndoxum si ba sa yaram def góom, di xasan, def lépp, soo ko jëlee ñett benn 2 fan, sa loolu tàmbalee wow. Loola du ma ko bëgg a wax sax ndax jërëtul ma koy wax. Ndax dañuy dem sax ba ma ñàkk ko, ba du ma ko amati. Kon garabu ndoxum si ak hémorroïde moom, yaakaar naa guddi ñu toll moom kenn du si wax, kenn du tudd ko man Sénégal ñaar te tuddoo ma si. Ndax suñu borom may na ma te def naa si preuve.
Macha Allah.
Nit nag lu mu def preuve sañ nga saa wax bu baax.
Waaw.
Moo tax nag garab googu dama siy wax bu baax a baax a baax.
Baax a baax. Sëñ bi, dama bëgg a jàll ci actualité, njëkkee ko ci Ousmane Sonko. Nee nañ bés bi ñu ko jàpp di bésu tamxarit ba ca suba sa baaxul ci moom. Nee nañ bés bi ñu ko jàpp di ajjuma, ñu bàyyi ba ñu julli juma ba pare ñu jàpp ko, diggante tisbaar tàkkusaan ñu jàpp ko. Nee nañ heure bi boobu itam baaxul ci moom. Nee nañ ajjuma sax ji mu jiñ ko jàpp mu fanaan kaso, premier jour bi mu fa fanaan kaso nekk ajjuma, deuxième jour bi nekk samedi. Nee nañ tamit wàllu mystique bu yéeme la, baaxul ci moom. Sëñ bi, lan ngay dikk ci loolu? Donte ka tamit yàggoon nga ñu koo wax, yàggoon nga cee àddu.
Gis nga Lamine, maanaam dafa am loo xam ne il faut que Sénégalais yi xam ko.
Te bàyyi ko xel.
Te bàyyi ko xel. Ñun duñu ay xale.
Dëgg la.
Nekkuñu xale kenn.
Déedéet.
Fa mag ñi daan toll daan wax, ñun fa lañ toll.
Lay Mbàkke.
Fa mag ñi daan toll daan jëf, ñun fa lañ toll. La mag ñi toll daan xam, ñun fa lañ toll.
Ndeysaan.
Lamine, ñun ba ñuy wax Ousmane Sonko, kenn ñi mu ko wax Sénégal.
Mukk.
Jamono jooju boo nee Ousmane Sonko naka sut noonu, yaakaar naa boo xëyee suba say mbokk ñu la njëkk a wax ne li nga wax waroo ko wax. Waaye Lamine, ñun duñu wax ngir lu neex Sénégalais.
Nga wax ko dégg ci lu ne.
Ñun duñu wax ngir lu bëgg lu neex Sénégalais. Ñun duñu wax ngir Sénégalais jox ñu dara. Dañuy wax li Alxuraan wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Dañuy wax suñu taraay bàmmeel ak suñu diggante ak Yàlla, ak wax di wax la nga xam ne moom lañ xam ñun. Lépp loo xam ne xam nañ ko dañ koy wax. Waaye lépp loo xam ne xamuñu ko duñ ko wax. Lépp lu ñu doyul seede duñ ko wax. Lépp lu ñoo xam ne doy nañ seede dañ koy taxaw seede.
Ndeysaan.
Moom Seydina Ousmane moom jàppam bettu ma.
Waaw. Ak ku lay topp itam jàppam du ko bett.
Ak leneen ak leneen jàppam bettu ma, ak leneen leneen ki bettu ma. Yaakaar naa sama vidéo yi war naa def at ba ma ko waxee ak léegi. Maanaam ku ko sikk sàkk man ngaa dem xooli ko.
Waaw.
Lamine, dafa am loo xam ne gis nga tojtal la. Yaakaar naa am na vidéo bu ma la waxoon ne la Ousmane Sonko bi ñu koy jëlee Tamba.
Waaw.
Tërëf bi mu tërëfoon ci oto bi. Loolu de kiimaan la.
Waaw.
Te yaakaar naa Sëñ Moussa bi mën na ma koo seedeel.
Waaw.
Mën na ma koo génnelaat.
Waaw.
Ndax jumtukaay yi nekkul loo xam ne loo si wax day naxasaay.
Waaw.
Ku xool sama émission yi ba ñaar ba ñetti émission di nga dégg ma wax loola.
Waaw kay.
Ndax Lamine, gis nga dafa am loo xam ne ay signe la. Te dafa am ñoo xam ne seeni biddiw dafa doy waar doy waar boo xam ne maanaam pour nga jàpp ko il faut nga def 40 guddi ba wala lu ko ñetteel. Doo ko mën a jàpp ñooñu. Ousmane Sonko nag maanaam dama la waxoon nee woon naa tamit sama biir émission.
Waaw.
Am na foo xam ne Ndakaaru.
Waaw.
Ay sëriñ lañ fa dajale.
Waaw.
Ngir ñu sot Ousmane Sonko.
Yàq ko.
Lii mos naa ko wax, yaakaar naa.
Mos nga koo wax.
Te boo xoolee vidéo yi di nga ko si gis.
Waaw.
Kon yëfi Ousmane Sonko dara bettu ma si.
La ilaha.
Léegi nag.
Waaw.
Suñ borom lépp lu mu wàcc.
Waaw.
Wàcc na saafara sax. Waaw, loolu Saafara yi nag nekkul loo xam ne dañ koy wax ci kaw.
ñu ñëw ci saafara yi, sëñ bi. Ah.
Ah waaw, ndax ñun tamit dañoo amul njaboot, te am na loo xam ne bu ñu ko waxee ci kaw mën naa dal suñu njaboot. Waaw, moo tax il faut que ñu wax saafara yi, mënees na koo wax, waaye nag duñ ko wax ci kaw.
Dëgg la, pour Ousmane Sonko jóge fa mu ne.
Pour Ousmane Sonko jóge fa mu nekk, tànkam du dugg kaso. Lu benn sëriñ ñi mu tax naa ko maa koy wax. Ousmane Sonko bu ay mbokkam ñëwee ñu wax ak ñun, bu tànkam duggee kaso.
Wala ay soppeem wala am di jàmmam.
Waaw, bu ay mbokkam waxee ñëwee wax ak ñun ba ñu wax leen li ñu war a def, bu tànkam duggee kaso la du ma waxat ci internet. Li ma wax day leer nag, bu ay mbokkam ñëwee ci ñun wax ak ñun ba ñu wax leen li ñu war a def, bu tànkam duggee kaso ma bàyyi wax, ma bàyyi def émission Lamine. Boo leen ma invité du ma dem, boo bépp télé bu ma invité du ma dem.
La ilaha illallah.
Day leer, Ousmane Sonko bu ay mbokkam ñëwee ci ñun.
Mais sëñ bi Mais dañ ni kaso.
wala ay jege ñaaleem. Ndax Sénégal loo fi wax.
Waaw.
Day nekk lu leer, ndax dañuy waaf dañuy li ñaan xaw ma lan.
Vaar.
Vaar moo tax ma ne bu ay mbokkam ñëwee ci man.
Na leer.
Wax ak man.
Jeex na. Mbacke Balla dégg nañ la.
Maanaam ñu wax leen yoon wa ñuy jaar. Ousmane Sonko bu teg tànkam tege kaso, ñu bàyyi wala ñu invité duñ ñëw.
Mais dañ ni kaso dafay tojtal Ousmane Sonko, daf koy yàq ba.
Suñ kurus gi.
Waaw.
Li ma la wax nii.
Waaw.
Maanaam bis bu ay mbokkam ñëwee ci ñun dañuy wax ci fante ñoom.
Waaw.
Bu Ousmane dugg kaso ñu dagg suñ kurus. Loolu moom yaakaar naa leer nañ nañ.
Aka ñoo
waaye bu ñu ñëwut si ñun nag.
Aka ñoo xam li ngay wax.
Xamuñu.
Waaye sëñ bi, nee nañ Ousmane Sonko mystique bi nga xamante ni moom la am, moom la ñuy coowee boobu ba léegi. Ousmane Sonko état bi moo ko gën a am mystique, ndax état bi jàpp na ko xañ ko jant bi démb bërki démb ba léegi. Xale yi nañ door daan jógee jógee wuñ ko, ndax nee nañ état bi dafa ngërmeelul sénégalais, daf leen a def loo xamante ni sénégalais kenn du yëngu.
Waaw, yaakaar naa su ma ji waxoon naa ko sa émission yi passé, te ku dem sama émission yi nga wax, nee naa Ousmane Sonko bis bu ñu ko dee jël dëkk bi du yëngu.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Ndax dafa am loo xam ne ak wàccaay la, wàccaay. Loolu ñu ngi koy def ci ndox.
Waaw.
Ak yenn yoo xam ne yaa ngi koy dégg ci dëkk bi.
Waaw.
Si yooyu lañ ko def, lañ def xale yi. Maanaam am na yu bari yaa ngi koy dégg ci dëkk bi.
Waaw.
Yooyu tojtal la pour lii. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax ci kii.
Ci écran.
Waaw, moo tax daal man daal mbirum Ousmane Sonko mii moom moo sañoon.
Waaw.
Lamine sax doo ma si laaj.
Mais sëñ bi, keroog bi Pape Alé Niang génnee, biñ ko arrêté ba mu génn, ba ma la ko waxee da nga mel ni am loo ci teg lu mel ni Pape Alé Niang début la rek, ndax foofu mu génn du fa gëj. Genre waxin boobu noonu nga baal ma.
Wax
ndax jàppan nañ ko.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne du xalaat. Si xam-xam nga koy teg.
Ok.
Te ñun lu ñuy wax ci xam-xam lañ ko teg te du xalaat. Te ñun lépp lu ñu wax fii, ku dugg suñu vidéo yi passé da nga koy dégg, da nga koy gis. Gis nga Pape Alé Niang.
Waaw.
Ma togal waxuma la dugg kaso sax, waaye kasom bii.
Waaw.
Bis bu si génnaatee, bis bu yo tegu loxom bi, bis bu si génnaatee.
Waaw.
Bu wératee dina ma jaaxal de.
Nga ni?
Waaw. Loolu maa la ko wax te bindal denc.
Allahu akbar.
Comme la ma waxoon rek ne leen année bii. Xale yu ndaw yi.
Waaw.
Ku am doom.
Waaw.
Soo ko wutul kaaraange bu deewee yaa ko rey. Loolu waxoon naa leen ko, yaakaar naa ku dem sama vidéo yi nga xool.
Gis nañ mbëkk mi, gis nañ accident yi.
Waaw, yooyu nekk na loo xam ne.
Gis nañ Laa ilaha illallah.
dug nen. Te si kanam ak kanam si la Sénégalais yëpp xam ne dug nen.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay Mbàkke. Sëñ bi, ñu nga baal ma ñu laal ci showbiz doog a tëj ak doog a tëj waxtaan bi. Ñi nga xamante ne ay célébrité nekk jigéen, ñu ci bari dañuy dugg ci sëy ñaar ñetti weer ñu génnaat ci. Cas bi ma la mën a jox mooy Kumba bu ndaw nekkoon ci série Infidèle, am na boroom kër, boroom kër gi yegg seegul sax Sénégal, mu mel ni sëy bi boroom kër gi nee na ko delloo lam ko joxoon mu may ko baatam.
Waaw.
Mu mel ni daal showbiz dañ ko bëgg a yàq, wala sax mel na noo xamante ni ku ci nekk di jigéen war jàpp nañ ni ne ko waroo nekk sëykat.
Gis nga Lamine.
Waaw.
Jigéen bu tàmmee liberté.
Waaw.
Góor day dina jafe loolu góor yilif ko. Jigéen bu tàmmee liberté.
Waaw.
Dina jafe loolu
góor yilif ko.
Jigéen bu mënee boppam, dina jafe loolu góor yi def ko.
Waaw. Dëgg la.
Jigéen bu mënee la jëkkëram, dina jafe loolu góor yi def ko. Li tax lu si bëree bëri lislaam dàq ko nag si kaw jigéen, xam ko xam tolluwaayu jigéen a tax.
Wallaay wallaay.
Di xamal ne sénégalais yi ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñooñu ngay wax xawma si lu ñu yëngu, waaye lu si mën a am nañ xam ne sénégalais yi am nañ ay xale yoo xam ñoom la ñu roy.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Te bu dee lu baax ñoom la ñu roy, bu dee lu bon ñoom la ñu roy. Kon nañ def lu baax ngir xale yi di leen roy, ngir ñu am fayug Yàlla. Loolu la lañ amoon suñuy wax si ñooñu.
Macha Allah. Ah Mbacke Balla, kontaan nañ ndax fekk nañ la ci état boo xamante ni mën naa ni sax bu doon ñu bari doo leen ko nangul, ndax doog a jóge ci àll ba nekkoon ci liggéey yeeg ci yitte yi, jafe-jafe yi nga xamante ni dund nga ko fa yëpp xam nañu ko, waaye nga permettre ñu toog waxtaan ak askan wi, toog waxtaan ak sénégalais yi, ndax ñoo doon xaar sa génn, ndax vaar yi bëri na, li nga waxoon nag lépp ñëw na. Looloo tax tey ñu ni faw rek guddi guddi ñu jël si la ngir nga waxtaan ak askan wi, ndax ñoo ko doon laaj. Mbacke Balla, la ngay tàggoo mbokki internet yi ak soppe yi nga xamante ni ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Waaw, li ñu tàggatoo mooy ginnaaw bi ñu leen santee si coono bi ngeen daj.
Ndeysaan.
Di sant di baalu àq sénégalais yi nga xam ne ñoo ñu seetaan.
Lay mbégte la.
Di baalu àq tamit ñi nga xam ne ñuy liggéeyloo seen liggéey yeex.
Waaw.
Di xamal ne képp koo xam ne tamit toog nga ay ab diir jotoo sa yóbbante, ñu ngi lay ñaan nga wootewaat pour fàttali ñu loola, ndax nit ñi dañoo bari. Di baalu àq ñëpp nag, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ba tey ngeen topp ñu Allô Sénégal ak Serigne Salif Mbacké. Yaakaar naa nag ku ko xamul dégg nga ko ci jaloore, ku ko xamul dégg nga ko ci faj, ku ko xamul dégg nga ko ci ñaan Yàlla, waaye asraar jàng na ko, dond na ko, daj na ci coono ba jamono ji lum ci amul moom la neex, lum ci deful moom la neex. Dégganteeg nit fajal koy aajom, gisanteeg nit fajal koy aajom, foo mënti ne, foo mënti toll ak nu aajo bi toll, bul ko yéem, bul ni Serigne Saliou xajul ci lii wala bul ni Serigne Saliou lii xajul ci moom. Jafe-jafe yi bari na, lim la mën a génnee, lim la mën a dimbalee bari na. Looloo waral génnam gi, ndax heure bu génnee jariñ ñu baree bari ñoo xamante ni ñu ci bari sax gëmuñu woon asraar, gëmuñu woon ñaan Yàlla. Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.